Yonantu jeex na, dina amaat wala du amaat?
Yonent dootul wàcc.
Waa Baye Laay mi nekk Sénégal ni yonantu la nag, loo ci wax yow?
Tasbih la.
Luy tas bi?
Dafa ni ku ñuuloon fee moo weex fii, ki weexoon fële moo ñuul fii.
Expliquez-moi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko jox alxuraan bi, alxuraan di wàcc, Yàlla am lu mu ko wax ci biir alxuraan: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimi nabiyina. Muhammad mii kat mu jàkkaarloo ak yéen, yow Anas Ibnu Malik, dégg naa nga naan yonent bi papa. Am na ñeneen ñu fa jaare naan ko papa, bu leen ko waxati papa, de leen ko xoolee rasulullah, walakin li am ba des xaatimi nabiyina, moom mujj ci rangu yonent yi. Beneen yonent dootul wàcc ci ginnaawam. Bàyyi laay wax ni kële nekkoon Màkkatal mu karama, nekkoon nit ku weex, di fa waaraate, di jàngale la mu nekkoon di ko jàngale, kii ñuul fii, loolu lay wax, loolu lay jàngale. Wa ma arsalna min rusulin illa bi lisaan. Bàyyi laay yokkul dara ci diine.
Ah.
Cheikh Ahmed, bàyyi laay yokkul dara ci diine.
Oustaz, sa lay bi rafet na, am na intellectualisme, am na yar. Oustaz, lii la Baye Laay wax.
Ma ne la bàyyi laay yokkul dara ci diine. Bàyyi laay bi mu ñëwee li yonent bi woote
Kon man mi jàppoon ne Baye Laay dafay yéeféer, kii dafay oote beneen yoon, kon man ci erreur laa nekkoon.
Waaw, pourquoi laayeen ni di aji?
Ma foog dañu am kii xurwa ngor ak yooyu, amuñ seen kaaba bopp.
Déedéet, yooyu dañ fay dem barkeelu ndax jaar bi mu fa jaaroon. Lu tax ñoom ñuy dem di aji? Lu tax ñuy dem Màkka? Lu tax ñuy dem Medinatul Munawwara?
Laayeen ñu ngi dem.
Ñu ngi dem Màkka, ñu ngi dem Medinatul Munawwara.
Te oustaz, boo xamee benn laayeen wax ko mu baal ma, man yàgg na leen a tooñ de.
Kon de bee nga dëkk ci dinaa woo manatu de.
Waxal ma laayeen ni ñu baal ma, man amul lu ma yekkut laayeen yi.
Ah, ñoom wama arsalna min rusulin illa bi lisaani qawmihi.
Kon ñoom ci lislaam leen bokk wala leen am beneen diine? Ci lislaam bi leen bokk.
Ñan?
Ci lislaam bi lañ laayeen yi bokk.
Laay ni da ngaa dégg ci ñoom ñu am beneen yenn tisbaar ñu jullee ko juróom benn ràkk? Da ngaa gis tàkkusaan ñu jullee ko ñetti ràkk?
Oh.
Da ngaa gis geewe ñu jullee ko neen?
Yàgg naa bàkkaar ci laayeen yi, yàgg naa bàkkaar ci laayeen yi, man amul lu ma yekkut seen Limaamu Laay.
Seen julli bi ñuy julli ñu ñoom moom la ñuy julli. Ah. Yokkuñu diine, wàññiwuñu diine, yaru nañ, maandu nañu, dal nañu, xam nañu seen bopp, doo leen dégg ci détail.
Laay Maxtaar Ajiboo daay laay.
Ma ne yaru nañu, maandu nañu, doo leen dégg ci dara, duñu détail ci dara li ñu ne.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, fan yi oustaz bi ngeen di gis, damay jot ay capture fan yi ci benn waay bu koy invité di ko poser ay question ci diine. Waaye oustaz bi la ko arrangé, même bu xaraamee da koy daganal. Su ma nee la ko arrangé nag mooy la neex nit ñi. Bu xamee ni lii su ko waxee day neex lu ëpp ci nit ñi rek, loolu mun na ko daganal, donte loolu kéefër la, pare na pour daganal ko. Ndax ñoom ay ustaasu buzz lañ, ay ustaasu supp kànja lañ, ay ustaasu wut koom-koomu àdduna lañ, ay ustaas yoo xamante ni dañuy séentu saa yu ñu waxee, ñu ngi séentu ku leen may oto, ku leen may kër, ku leen may terrain, ku leen jox ay jasneer ak ku leen yóbbu Màkka ak yu mel noonu. Moo tax bu ñuy wax à chaque fois dañuy xool la ëpp ci nit ñi la ñu bëgg ak la ñu fas rek, ñu daal di wax loola. Bokk na ci li ma jot lu ko waa ji laaj, maanaam am na benn kuréel boo xam ni seen fondement wu tariixa lan la, mooy dañoo gëm ni seen waa ji ab yonente la. Dañ koy wax ba nag buñ ko tuddee sax sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax. Te ci lislaam sikki sàkk amul ni kenn werante wu ci, xanaa rek koo xamante ni moom ab ignorant la wala koo xamante ni ab kéefër la. Kenn werantewul ni ku woote woo yonente ginnaaw yonente bi ab yéefar nga. Kenn werantewul ci lislaam ni ka gëm ni ginnaaw yonente bi am na beneen yonente ab yéefar nga soo ko gëmee. Léegi moom layal na ko ni ñoom newuñu kooku yonente la ginnaaw yonente bi, waaye kooku moo nekkaat yonente bi. Muy lu gën a garaaw nag, muy saaga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa judduwaat ci yeneen ñaari waajur yu bokkut ak ñaari waajuram yu mu juddu woon. Parce que boo leen nee seen waaj a nekk Yoof moo nekkaat yonente bi, moo xeesoon démb ñuul, comme ka xeesoon démb amoon na ñaari waajur yu ñu xam, moo ñuul fii, moo ñuul Yoof ci yeneen ñaari waajur tamit yu ñu xam. Léegi kan la ñu suul Madina ak kan la ñu suul Yoof? Ku ñu suul Madina mooy kan? Ka ñu suul Yoof mooy kan?
Xoolal lu toll noonu ci mën naa ne saaga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ustaas bi toog di ko dëggal parce que xam nañ ni tarixa boobu bari na ay taalibe, bari na ay nit, bari na ñu ko mën a compal as tuut. Moo tax faaw mu wax la leen neex. Topp lu ëpp ci nit ñi rek ñoom la ñuy xool ñu di ko wax. Te Yàlla ŋàññi topp lu ëpp ci nit. Yàlla mu ne wa in tuti akthar man fil ard yudilluka an sabilillah. Soo toppee ñu ëpp ci nit ñi rek dañ lay réeral. Ñu ëpp ci nit ñi sooy topp la leen neex ak la ñuy bëgg a dégg rek, yow da ngay réer, doo mës a wax dëgg. Oustaz fëgg jaay ngay door rek, marché bu ne nga fay taxawaalu. Beneen bu ci gën a garaaw, ñàkk julli Baay Faal yi ñu laaj ko ci, mu ne dee du tontu ni loolu kéefër la, fexe na ba layal ko. Xoolal ñàkk julli, islaam nga xam ne piliers yi juróom la. Ñaareel mooy shahadatu an laa ilaha illa allah. Yàlla borom subhanahu wa taala ŋàññi waa safara ci aaya alquran, lan moo tax ngeen dugg safara? Qaalu lam naku mina musallin, ñu ne daawuñu julli. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki diggante muy nekk yéefar mooy bàyyi julli. Muy lu leer loo xam ne ñu ngi koy wax di ko waxaat bés bu nekk. Boroom xam-xamu lislaam yi kenn wuutewul ni ku bàyyi julli yéefar nga, amul kenn ku ci wuute, kenn kenn, ñëpp ci dëppoo. Ku bàyyi julli jàpp ni wàcc na la comme Baay Faal yi. Te du dagan ñu jullee la boo faatoo, du dagan ñu suul la ci bàmmeelu jullit ñi. Waaye ustaas bi xoolal nee na dee Baay Faal yi fex na ba layal leen seen ñàkk julli ak seen ñàkk woor. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax rek, inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantazi'uhu min sudur al ibad walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama. Yàlla du fi jëlee xam-xam ci génnee ci rocc bu mu koy rocc ci dënn yi, déedéet, waaye du fi jëlee xam-xam ci nëbb bu ñuy nëbb borom xam-xam yi ak faat bu ñu leen di faat. Bu ko defee nit ñi jël nag ay ustaasu njallaxaan teg leen ci télé yi, teg leen ci TikTok bi, ci écran yi ñuy wax rek di ubbee. Bu ko defee ñu réer di réeral nit ñi nag. Moytu leen genre ustaas yi, amuñu benn njëriñ, seen intérêt dong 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 moo leen ñor. Naam, wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.